Góorgóorlu rek ci sensibilisation yi, bàyyi xel ni Covid baa ngi fi et que mu ngi def actuellement ay ravages. Ñu gën di concentré wu ci priorité yi, bañ di concentré wu ci yu amul sens. Il y a des choses qui n'ont pas de sens, nañu dem ci yu am sens yi. Bokk na ci ku ci mën sensibiliser nga sensibiliser, que ngay leader d'opinion wala porteur de voix, tout dépend. L'essentiel est de sensibiliser parce que foo aaree sa bopp rek di nga aar ñi nga dëkkal, aar ñi nga nekkal, aar ñi ngay liggéeyandool, aar ñi nga bokkal, et que aar bi fekk mu ngi law, dinañu gën a mën a moytu law que Covid 19 bi. 10h44 mooy doog a jot. Daañu recevoir ci kanam tuuti Cheikh Dall. Moom c'est un jeune artisan buy defar yu am solo. On parlera made in Sénégal bien sûr ak Bijou si. Ñu ngi fi ak ay dàll yu rafet yoo xamante ni boo ko xoolee da ngay foog ni bitim réew la ñu ko defaree, alors que fii la ñu ko defaree. Donc waa ji koy defar mu ngi tudd Cheikh Dall. Il va nous rejoindre dans quelques minutes ci plateau bi pour qu'on parle de ce qu'il fait. Dàll yi dafa original parce que voilà, sol dàll wax di feeñ ci suuf, da ngay toilette mu rafet, très original comme Créa. Dinañ ko recevoir Bijou. Donc loolu la ñu indil tey ci wàllu made in Sénégal, n'est-ce pas?
Made in Sénégal, découverte surtout, Pape Cheikh, parce que parfois di nga gis nit di def qualité ba ñeneen ñooy jóge beneen dëkk filmer ko, génnee ko, ñun ñu koy soogee gis. Cheikh daal di defar lu rafet loo xamante ne tey soo ko xoolee, liñ doon jooy yëpp si defaru Sénégal dañ na, parce que souvent on se disait: ah non, du ma ko sol parce que du confortable. C'est confortable. Du ma ko sol parce que amul finition. Am na finition et puis dëgër na. Daal yu nice lay defar ba pare poser une benn, comment dis-je, originalité boo xamante ne amul woon ci yeneen basket yi ngay gis ci boo koy jënd en Europe wala partout ailleurs. Tey boo gisee daal yi rek di nga xàmmee ne marque Cheikh Dall. Dem nañu fekk ko fi nga xamante ne foofu lay liggéeyee, def ak moom reportage, xool nan lay liggéeyee, lan moo ko indi si amuru daal yi. Ñu xool reportage bi, ñëwaat.
Tey Cheikh Dàll yi, li ko indi nag mooy création yi may def ci dàll. Loolu moo dem ba ñu may woowee Cheikh Dàll quoi. Waaw, képp ku ma jox sama numéro rek mu ni xaar mu bind Cheikh Dàll. Loolu moo dem ba indi Cheikh Dàll. Defar daal yàgg naa ci depuis 2002, waaw, depuis 2002 quoi, 2002, 2003. Ba may njëkk a liggéey, porte-clés laa njëkk a defar, ay porte-clés ñu koy def ci caabi. Ma dem di defar ay dàll xale, dem bay defar dàll mag, mais ay dàll jigéen laa doon liggéey quoi. Waaw, mais xam nga ñun fi ñu jàngee métier, soo xasee ba mën dagg mesure rek, après beneen dàll du la jaaxal quoi. Waaw, mais dàll yi nag depuis 2013 laa ko commencé defar quoi. Mais boobu nekkul woon ay wax, boobu ay dàllu argenté lay nekk wala doré wala ma defar ay couleur, ay rose, affaire yooyu daal. Man moom sama liggéey, finition laa ci gën a respecté. Waaw, finition moom mën na tax sax du ma joxaat. Su ma gisee normal sax du ma jox borom daal yi, ma defaraatal ko beneen sax moo may gënal. Dama yàgg gëm leen quoi, métier bu may def dama ciy bëgg a jiitu quoi, bëgg ñu wane ma ci. Kon ni may gisee yenn artistes yi, yenn télé bu nekk di leen wane, man damay jàpp ni sama métier man ci lañ ma wane war a wane fépp ci àdduna. Daal suñ ko solee, fu nu mën a dem dañ leen koy laaj. Par rapport ak mën nañ jënd dàll bu cher sax, mais duñ leen ko laaj. Mais par rapport ak man ma liggéeyal leen, fu nu dem ñu laaj leen dàll bi. Unisexe la, góor ak jigéen ñëpp dañ koy sol. Waaw, parce que góor ak jigéen ñëpp ñoo koy commandé di ko sol. Ku si mel ni BBC wane na ko, France 24 wane na sama liggéey, par ba amaat na yeneen télé yu wane sama liggéey, parce que tamit ñoom suñu gisee dàll bi dañ may woo sax di ma laaj ba isa africain moo defar lii, isa sénégalais moo defar lii. Secret bi mooy liggéey rek, liggéey te bañ a yàkkamti rek. Waaw, liggéey te bañ a yàkkamti. Clients yi may seetaan tamit, ñoom tam maa ngi kontaan ci ñoom tamit. Gis naa ni ñu mel si dàll yi ak ni may jàppalee. Waaw, di gis daal ni ñuy sonnee ci Cheikh daal, man awma seen fay, parce que nga defar dara ñu ñëw jënd ko, parce que da ngay gis ñoo xam ne sax da nga leen di liggéeyal, Wax leen prix, ñu fay la ba pare yëkkatiwaat xaalis bu bari tegalaat la ko ci. Parce que ni li ngay liggéey nii, xëy na Cheikh yow da nga ko xamul, mais su nekkoon bitim réew heure bii, waaw, mën nga dépasser fii quoi.
Voilà donc Cheikh Dall qu'on a rencontré. Même télévision étrangère yi dañuy ñëw Sénégal di def moom ay reportage. Imagine par exemple montant yi ma sol, ay tubaab ba ko defar, mais utalu lu ko dara ak yi nga xamante ni moom moo koy defar. Lii mooy valeur bi nga xamante ni sunu artisans yi am nañ ko. Et tey buñ dee wax made in Sénégal, yu baax yi moo tax ñu koy wax.
Te li ñuy wax souvent suñu chanteurs yi ñu yokk ko mooy ñu dugal Sénégal ci biir li ñuy def ba buñ génnee mun ko exporter. Moom loolu la yokk ci dàllam. Kontaan ci recevoir la ci plateau bi, Cheikh. Bienvenue. Daal yi nice na trop, on adore.
Waaw, salaamaaleykum.
Non.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. Waaw, di nuyu fi ma jógee muy Géejawaay Filmit ak Amo 3. Waaw, di nuyu waa TFM yëpp. Waaw, di leen wax nag man Cheikh Mbacke Thiam laa tudd, ñu gën ko xam ci Cheikh Dall. Waaw, Cheikh Dall bi nag li ko indi mooy création yi may def, moo tax ñu dem ba tuddee ma Cheikh Dall.
Ngeen baalal ma, bu leen di histoire ngeen génn, man dama am gan.
Ñun baal ñu, waaw, da ngeen ñu baal xanaa.
Waaw, baal nañ Turu Cheikh Dall bi.
amuñu benn problème. Xam nga yéen bu ma xuloo ak yéen du ngeen wax baal ñu. Waaye yéen ñun ñoo leen tooñ maak Mado. Waaw, léegi baal leen ñu, noppi nañu, ok.
Turu Cheikh Dall bi fan la jógee ak kan moo la ko tuddee?
Waaw, turu Cheikh Dall bi nag clients yi ñoo ma ko tuddee quoi. Waaw, képp ku ma ni bindal Cheikh Thiam rek nga ni ma noo bàyyi ma def Cheikh Dall.
Waaw, seen téléphone yi pour xàmmee.
Waaw, pour xàmmee ko. Benn jour tamit fii mus naa fee ñëw ngonal saa neex moom ko invité woon ba pare mu moom tamit ba mu may présenté mu ñu Cheikh Dall ngi. Waaw, depuis boobu tamit après Cheikh Dall bi tamit di la.
Kur fañ dina jóge ci man dal ci yéen.
Ci yii rek fold yi moo tax suñu yaram dafa daw daal. Baal finition.
Yàlla baax.
Alors Cheikh Dall, ñu gis que yaa ngi defar ay basket, mais defoo comme yi ñeneen ñi di defar, da nga indi sa touche d'originalité.
Waaw, parce que dama ñëw, man daal jigéen laa njëkk a jàng. Waaw, moom laa def 12 ans. Waaw, lii ba mu ko commencé liggéey depuis 2013 laa commencé defar, mais.
Lu si dugal?
Waaw, parce que boobu dama amoon sama benn nijaay bu ma doon jàppale ci liggéey bi, moo ngi nekkoon Médina. Par jour boobu nag, benn jour samedi fekk mu xawoon feebar daal. Jour boobu liggéeyuñu, moo yoroon xaalis waroon jëndi ay dàll bag. Man ñun cordonniers yi, lan moo tax mun ñu imposer suñu bopp ci suñu liggéeyu bopp, ñu jéem ko liggéey comme fermé yi.
Nekk cordonnier jënd daal logiqueul de, c'est vrai.
Waaw, Logiqueul quoi. Loolu xaalis boobu nag ma yor, ma dem jëndee ko benn cuir, defar ci benn dàll. Maa ngi ko defaroon benn coupé sax, defar ko, maa ngi koy ba ma ko solee di dem di ñibbi, ma seetlu fu ma dox ñuy xool sama tànk yi, ma jàpp ni sax li ma defar daa baaxul. Waaw, moo tax gis nga Pape, waaw, ki la jox daal nag bu ko xeeb de. Waaw, ndax bul xool sama daal yi xeeb sa bos quoi, naay sa torop.
Mais yii nga sol dafa rafet.
Waaw, gis nga, waaw, xam nga tey ñaari daal yi suñ taxawee, doo jàpp ni lii nii sax liggéeyu loxo moo ko liggéey.
Dëgg la.
Parce que bee machine moo ko liggéey, bii Waaw, loxo moo ko liggéey quoi.
loxo. De valeur, c'est
Waaw, noonu la demee, mais li ëpp solo mooy liggéey bi am finition. Waaw, finition bi mooy liggéey bi. Waaw, loolu la nag. Après si laa dox ñuy xool sama tànk yi, ma jàpp ni li ma defar sax xanaa daa am défaut wala. Mu xëyaat suba sol ko, sama benn grand ni ma Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu quoi. Mu ne ma: "Cheikh, daal yi nga sol rafet na de." Ma ne ko: "Pourtant maa ko defar." Mu ne ma: "Jaay ma ko." Ma wax ko benn prix bu cher sax, jàpp ni du ko jënd, di ko tooñ. Ci saa si mu jënd ko fay ma. Jour boobu carax sax laa sol. Waaw, dem defar, demaat atelier defaraat beneen même chose. Ma xëyaat suba ñu jëndaat ko sama si man. Mu ni nag xaaral daal jigéen ñi nag ma bàyyi ko ak gars yi, ma jéem a xool ni may liggéey.
Leneen lu keneen defarul.
Waaw, leneen lu keneen
Mais dama gis, da nga gis tamit leneen lu la gën a fësal mooy ci communication ci réseaux sociaux yi. Parce que même yaa ngi wax média étranger yi dañ leen contacter directement, lañ doon demandé nan lañ mën a def ba am say contact. Après dañoo envoyé sa lien rek, ñu gis la, mën a ñëw ci def ak ci yow interview. Communication boobu nan la la gën a mën a jàppalee ba nga yegg si fi?
Waaw, parce que xam nga man tamit damay liggéey, yenn saa yi ñuy def ay yenn vidéo ci man di ko tas. Après si la yenn télé yu bari tamit di ma woo, parce que ñoom tamit mënuñu woon gëm ni maay defar daal yi quoi. Waaw, yenn saa yi dañ may woo sax naan: "Est-ce que Cheikh daal la?" Mën leen moom la kay. Mais suñu ñëwee après, su ma defee ak ñoom émission, après dañuy kontaan. Xam nga suñ ko jàllalee nag, affaire yi commencé tas. Noonu la dem ba benn instant li yóbbu nag affaire yi France 24 daa am marque bu mag bu ma doon liggéeyal. Waaw, bu ma ko commencé liggéeyal nag, fekk jour boobu ñu waroon def plateau ak kii France 24. Jour boobu dàll yëpp maa ko defar.
Ñu teg ko, mais ñoom tamit loolu amoon fu mu leen yóbbu tamit fu sori. Après tamit ma ñëw jël sa imposer sama bopp Sénégal. Jël ay jeunes yoo xam ne tey da ngay xam ne jeunes yi kat xëy na jàpp ñu ci woon dara.
Artistes yu bëri yoo xamante ne da nga leen di solal daal, ku ci mel ni ñoom Simon ak ñeneen.
Waaw, bari na ay artistes yoo xam ne dama leen defal daal, ku ci mel ni Simon Ngaaka defaral naa ko, même Wally Seck defaral naa ko, defar naa ay Thiat Seck. Artistes yu ma defar daal mënuma leen compter quoi. Ñoo xam ne tax duñu ay sénégalais tamit, seen clip yi dañ koy jël.
Dañ lay woowee Cheikh Dàll, nga ni clients yi ñoo la ko tuddee. Mais yow, est-ce que sa dàll yi am nga marque? Parce que bu fekkee da nga am ouverture à l'international, peut-être kuy wër produit bi, est-ce que am nga sa marque bopp noonu?
Waaw, am naa sama marque bopp, mais dañ ko doon protéger te daa am ñu yor wàllum boobu. Maa ngi koy nuyuwaale sama ménageur muy Patrick Sène, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Moom cadre protégé bi moo géré na lépp, parce que instant bi génne nañ 27 modèles yoo xam ne benn génn gu si bii nii sax laa ci sol tey. Waaw, ndax Waaw, bii nii, waaw.
bii nouvelle collection la.
Mais kii fi muy waxee mooy il faut mu am marque bi quoi, c'est-à-dire bu ñu ko gisee mu xam ne lii sa identité la, lii Cheikh Dàll.
Waaw, mais waaw.
Logo bi nekk ci biir wala benn affaire boo xamante ne Cheikh Dàll bi.
signature, mu am
Waaw, mais waaw, li ma lay wax, waaw, mooy logo bi pare na, mais xam nga dafa bari ñoo xam ne dañuy créer marque te duñ ko protéger. Waaw, mais man nag damay bëgg balaa maa def dara wala balaa maa ñu protéger suñuy bagage ba téye. Mais kii beeg lépp pare na instant bi.
Dinañ ko gis ci beneen collection bi.
Waaw, beneen collection bi.
Lan la la def sénégalais yi jël sa dàll mu neex leen ñu koy sol?
Waaw, parce que da ngay liggéeyal nit sax mu sol ko, dem jégg ba si yàgg ni la commencé ko sol.
ba pare di ko
Tamit li ma gën a neex, commencement bi daa am ñoo xam dañu non booy seex ay Adidas ak Nike duñ fi nekk ñuy sol sa dàll. Mais léegi ñoom léegi nee nañ dootuñu solati daal tubaab, samay daal la ñuy sol.
Cher na ak ku ci bëgg nooy def bu pour am ko?
Waaw, ku ci bëgg da nga may woo rek.
Ban numéro?
Ci numéro 77 649 29 41.
Mbaa cherul?
Ah, daal yi waaw, cher na, cherul daal. Am na ñoo xam ne tey da nga leen di wax prix, ñu ni ma booy sa daal yi war na liggéey artisanat ngay def. Lii war na jar sax lu ëpp lii. Liggéey la ba pare dolli la xaalis.
Merci beaucoup Cheikh Dal. En tout cas Koy gërëm.
Mais tamit damay gërëm tamit. Waaw, sama benn grand bu ma jàngal métier. Ñoo bokk ndey ak baay, muy Xaalim Thiam. Di nuyuwaale sama benn grand bu nekk Touba, Adama Thiam ak Pape Thiam. Di nuyu tamit Lat Diop tamit, moom moo ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax. Waaw, xëy na war nañ gisante sax.
Merci beaucoup en tout cas d'être passé sur ce plateau. Plaisir la woon ñu recevoir la.
Mais tamit Bëgg naa tamit ñi ma àndal tamit moo kii Ibrahima.
Waaw.
Moo ma ñawal lii. Ma def ci daal.
Rafet na trop.
Waaw.
Ibrahima ñawal na
Yére bi la àndal.
Waaw, Ibrahima, man maa ngi moom ñoo dend place.
Lii moom il faut que Ibrahima defal.
Waaw, Ibrahima, waaw.
Ñuy kolu di liggéey si. Rafet na trop.
Waaw, di nuyu waale jabaram amee ak ñëpp daal.
Ni dafa may jàpp.
Ak coach su Karl ba nga xam ne moom tamit Pape Modou moom client yi moom mooy kii client yi, waaw, ak ñi may liggéeyal ñoom ñëpp, Massar, Jili, As, Kaasa, Ousmane.
Tout le monde.
Waaw, Ñëpp kulim Dioum daal, ñëpp daal.
Kulim Dioum.
Peut-être numéro téléphone bi pour ceux qui veulent
Numéro bi encore pour ñi bëgg commander daal yi.
Waaw, Numéro bi 77 649 29 41.
Merci beaucoup Cheikh. Ñun dañuy bëgg genre yi Sénégal tout le temps bu ñuy reprocher dara, kenn ñëw relever défi bi. Dañ koy jël wane ko pour sénégalais yëpp gën ko xam, gën a commander ci daal yi, et puis dinañ la suivre pour nouvelle collection bi. Merci d'être passé. Voilà, Pape.
Bon courage et bonne chance. Cheikh Dall la tudd. Y a même des télé étrangères yu fi ñëwoon def ci moom reportage, donc on s'est dit pourquoi pas ñu invité ko def promotion au Sénégal, made in Sénégal bi, ça a beaucoup d'importance. Xam naa dinañ jéem lëkkaloo ak waa ministère de l'artisanat, bu ko defee ñoom it ñu jàpp ci pour que ñu gën mun jaay li nga xamee ni suñu artisans yi ñoo ngi koy defar. On pense à tous ces jeunes qui yuy entreprendre, génne seen ay marques. Par exemple ñun ñi ñëpp pull yi ñu sol tey, c'est un jeune sénégalais influenceur très connu sur les réseaux sociaux qui a lancé marque de vêtements wam il y a déjà 2 semaines, Drizzy. Yàgg ngeen partage.